Waaw, xale bi ngeen gis ne nag moom classe la nekk, mais suivre cours bi ñuy def, yor benn affaire quoi, di entraîner en même temps. Moom nag papam da ko sonal, mag magam ji di leen entraîner lu chaque jour, dañoo war entraîner chaque jour. Ñoo seen papa ñu ànd di dox. Ci la papa ji tàmbale rek am ku ko woo, parce que village bi ñu nekk nii, boo amee doom bu jigéen dañ lay xeeb. Il faut nga am doom bu góor pour maanaam mën a nekk nit ku ñuy tàgg, nit ku ñuy jox cër quoi. Papa ji nag moom doom yi mas a am yëpp, ñett doom la am, mais doom yëpp ay jigéen lañ. Bu dee vidéo bi intéressé na leen, abonné leen, partage, like, te bu leen fàttee def suñu compte daa fay abonné pour soutenir ñu quoi. Léegi nag ci la waa village bi ñëwee, daal di ne papa ji: "Sa doom yi ñoom ñooñu dóor." Papa ji moom dafa jàpp ne maanaam jarbaat bi la quoi, mais ci lañ jékki-jékki ne ko: "Noonu du sa jarbaat bi, mais sa ñaar doom yi ñoo leen dóor quoi." Léegi mu daal xaw a kontaan quoi, mu xool ñaari booy, xool doomam yi, daal di ne: "Waa, nan la may nekkee samay doomi jigéen, nan la mën a nekk ay góor?" Mu daal leen woo, au lieu que mu dóor leen, mu tàmbalee daal di kontaan si ñoom. Ci la leen laajee noo leen def ba noq leen. Ñu tàmbalee di expliquer na lañ def quoi ba dóor ba noq ñaari booy yee nag. Après par la suite nag papa daal di kontaan si li nga xam ne maanaam gone def nañ ko. Léegi nag si naka noonu nag mu tàmbalee nag ne leen: "Léegi da ngeen war a entraîner quoi chaque guddi." Mais yaay ji tàmbalee nag yërëm, daal di papa ji du ko ne yërëm leen, ñi ay jigéen lañ. Mais papa ji nag moom di leen bëgg a def mbër, ndax kat moom dëkk bi ñu nekk nii, mbër yi ñoo fi am bu la mbër yi ñoo fi am doole quoi. Te moom isaa bi dafa dem ba dafa retraité, motul léegi mu bëgg maanaam doom yi doon ko. Ci la tàmbalee nag daal ne: "Léegi tey lekk leen tey lu leen neex, ndax suba ak jàmm dootul lekk dara. Suba ak jàmm li ngeen lekk tamit man maa koy décider quoi. Lu ma neex ngeen di lekk, lu ma neexutoo leen ko lekk." Léegi nag xale dégg loolu, après tàmbalee jaaxle nag. Léegi par la suite ñoom ci leen tàmbalee nag daal di ñu tàmbalee di entraîner nag. Chaque jour dañuy dem entraîner, bu entraîner bay bëgg a dee, après ñu daal di ñëw. Léegi nag bi ñu demee ba ñëw nag, après ñu daal dem seen papa, ñoom yëre yi sol dafa xat quoi. Seen papa daal di woo seen jarbaat ne leen: "Aar leen seen yëre yi." Jarbaat bi daal di aar yëre yi ñi nga xam ne maanaam moom mooy xale jigéen ñi. Ci leen tàmbalee nag di entraîner normal nag, chaque jour ñi entraîner, chaque jour ñi entraîner. Léegi nag ñi entraîner noonu di entraîner chaque jour. Léegi bu ñu demee école nag, dañ fay nekk tàmbale di nelaw nelaw. Léegi nag benn jour nag ñu romb seen xarit yi, gis seen xarit lekk, ñu naan: "Ñun nan lañuy def ba lekk quoi, ndax suñu papa dañoo tere ñuy lekk." Léegi nag bu ñu ñëwee dañuy nekk di entraîner, entraîner yu métti, entraîner yoo xam ne maanaam nu mu gën a méttee daal, seen papa di leen ko gën a sas quoi. Léegi ci la papa demee si nga xam ne mooy chef de village bi pour ne ko: "Sama doom, dama bëgg nga àlle maanaam ñoom tamit ñuy bëri si arène bi." Papa chef daal ne leen: "Déedéet, ñii duñ ay jigéen lañ quoi, ay jigéen mu ñoo nekk di bëree." Léegi nag ci la papa daal demee si toolam bi, daa def defar foofu noonu benn arène quoi. Après tàmbale nag ne leen: "Fii ngeen di bëree." Léegi ci la ñaari xale jigéen tàmbale di bëree. Ci la woo jarbaat bi ne ko: "Kaay tamit nga bëree ak ñoom." Léegi mais jarbaat bi mu leen doole quoi, moo tax leen yëkkate teg suuf. Après nag saa songantee mu yëkkati leen teg leen suuf. Après ci la papa duggee si biir, daal fekk xale tëdd, mais mu xool leen, xaw leen yërëm, mais ci la ne maanaam ëllëg sama doom bëgg naa ñu nekk maanaam si dans les meilleures conditions quoi. Kon isaa bi yërëm daal naa ko jël teg ko à côté. Léegi nag xale tamit ñoom tamit tàmbali chaque jour bu ñu ñëwee daal di bëree, chaque jour bu ñu ñëwee daal di bëree. Mais papa ji tàmbali nag gis benn affaire changement quoi, gis ne gone yi maanaam ñoom au lieu que ñu ñëw léegi jàmbaarlu, dañuy ñëw di yambaar yambaarlu. Ndekete yum seen ñoom ñoo ko tegal seen bopp. Ci la seen papa daal demee si jaaykatu poulet bi ne ko pour mu jënd fa ginaar quoi. Bi mu ñëwee daal leen jox pour ñu lekk. Mais li gën a yéeme, xale dem jàngi rek, après seen xarit tàmbali di leen kaañoo, naan leen: "Ñii de dañuy entraîner, ñii de ay jigéen la, ñii de ay góor lañ léegi, nekkuluñ ay jigéen." Léegi nag loolu ñuy dégg nag moo xoolee leen métti nag. Ci leen ne ñun tamit ñu bëgg a tàmbali tappale nag, chaque jour dañuy tappale. Léegi demuñ di entraîner normal, waaye li gën a yéeme mooy même bu ñuy bëree dañuy bàyyi seen bopp pour ñu daaneel leen. Seen pap daa dem ba comprendre loolu noonu. Après ci la tàmbali daal ne: "Xam naa xale yi bëgguñu, waaye bu ñu xamoon ëllëg li mu leen bëggal nañ comprendre." Ci la leen jàppee daal pot ñoom ñaar yëpp, dagg seen karaw yi quoi, pour maanaam ñu nekk ay góor. Léegi bi ñu demee école nag, après gars yi tàmbali naa la: "Yéen de léegi ay góor ngeen léegi, parce que seen karaw dagg nañ ko." Seen yaay ngi nii nag moom tamit tàmbali di ñaan papa ji ne ko: "Gone yi, bu leen bàyyi, bu leen topp si maanaam bu leen topp sa bëgg-bëgg, bàyyi leen maanaam ñu def liñ bëgg, parce que isaa bi li ngay def nii dafa ñaaw." Papa ji ne ko: "Gone yi, man xam naa li ma leen bëggal, bëgg naa ëllëg maanaam ñu nekk seen bopp, parce que village bi nii faut savoir que maanaam fii boo fi nekkee, boo nekkee jigéen amatoo kaddu, maanaam lépp daal sa kaw lañ koy teg. Moo tax isaa papa dafa bëgg maanaam defar doom yi pour ëllëg bu fi jógee doom yi mën a mënal seen bopp, mën a jàppale seen bopp." Léegi nag ñoom ci leen tàmbalee nag di ñëw di ñaxtu naan dañoo sonn nag, lu ne maanaam ñu wut ko si ay lay quoi. Yenn saa ñi jékki-jékki daal simi daal dañoo blessé, yenn saa ñi daal toj, ñi daal daan daanlu, yenn saa ñi def maanaam lu nekk ak lu ñuy def quoi pour bañ a entraîner. Seen papa dem ba xam loolu nag. Après benn jour nag seen xarit daal am mariage, ci leen defaroo ba jekk nag daal dem si mariage boobu noonu. Bi ñu fa demee nag daa tàmbalee nag di fecc, di fecc, di fecc. Ci la papa jékki-jékki daal di ñëw rek daal di dóor ki nga xam ne maanaam mooy jarbaat bi, parce que jarbaat mu leen fi indi quoi. Après ci la jékki-jékki waxul dara, daa leen bon ginnaaw, daal dem yoonam. Xale jigéen ñi gis nañ loolu nag. Après par la suite nag ñu toog seen xarit tàmbali di ko expliquer ni leen seen papa ñoom bëggu leen quoi. Seen xarit bi ne leen: "Taxaw leen, instant bi il faut ngeen comprendre village bi ñu nekk nii jigéen ñi amuñu fi kàddu. Ñoom buñ sëyee, buñ juddoo ba ni ñuy sëyee duñ am benn kàddu, duñ dund, duñ jëf. Léegi nag seen papa li mu bëgg mooy ëllëg ngeen mën a seen bopp, loo leen bëgg def ko, loo leen bañ bañ ko def tamit, mais kenn leen force dara quoi, parce que man maa ngi nii bi ma juddoo ba ni ma toll nii maa ngi dem waaj sëyi nii instant bii nii." Après ci la ñoom tamit ñu jékki-jékki daal comprendre ni seen papa li mu bëggal ndek yow seen ëllëg seen jàmm la quoi. Après ci leen tàmbalee nag jël entraînement au sérieux, di entraîner, di entraîner, entraîner métti. Ñu dem ba si biir nag rëccu nag. Chaque jour bu ñu yeewoo ñoom léegi sax ñoo njëkk yeewoo seen papa, bu ñu yeewoo dem entraîner ji, nekk fa di def maanaam.